Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci le lundi 26 coïncide ak jour bi nga xam ne si la njiitu réew mi oote dialogue bi. Dialogue bi nag juraat na beneen pëccëxoo ci réewum Sénégal. Mais balaa maa ñëw ci loolu, damay ñëw def jàngat ci situation politique réew mi ak contexte bii nga xam ne gis nañ ay kàddu yu bëri di jibee fu nekk ak ku nekk, lii nga xam ne mooy raison yi nga xam ne invoqué ko jëm ci lu waral report bi ak jëm ci lu waral réewum Sénégal toll si fii nga xam ne moom la toll. Ñu ne musul toll ci taarixu politique am contexte bu mel nii, kenn mësu koo gis ci réewum Sénégal. Tey nag damay njëkkee jàngat bi ci kii nga xam ne moom mooy Jean Paul Dias, nekk doomu baayu Barthélémy Dias. Dafa yëkkati ay kàddu ci presse bi di wax ne nii Sonko nii Diomaye, ñoom ñaar ñëpp waruñoo doon njiitum réew fii ci Sénégal. Mu tegaat ci beneen kàddu, mu ne Diomaye musul doon chef de service ci fii nga xam ne fa lay liggéey di impôt et domaine. Waaye damay xamal ne kii doyen bii nga xam ne mooy Jean Paul Dias, ma ne ko da ngaa juum, juum bu rëy a rëy rëy rëy, te dinaa indi firnde ci li may wax, ndaxte man lépp li nga xam ne dama koy wax, dama ciy indi ay firnde. Xam ngeen nasaraan si, mooy maanaam occidentaux yi nga xam ne ñoo colonisé réewum Sénégal di français yi, ba ñuy bàyyi réewum Sénégal ci atum indépendance yi 1960, ñu ngi ko bàyyi woon ci benn contexte bu ñuy wax ne le Sénégal était un pays en voie de développement. Mooy maanaam 1960 bi Sénégal di jël indépendance, fekk tubaab yi defoon nañ fi Dakar lu ñuy wax canal de Fass, Tëngéej ñu def fay canal, moom quatre communes: Gorée, Rufisque, Dakar, Saint-Louis. Gisoon nañ Dakar ci situation bi nga xam ne yeggoon na fi, ñu koy woowee pays en voie de développement. Ñu jógee année 60 ñëw ba année 80, Sénégal nekk pays sous-développé. Ñu ñëw année 90 di dugg ci 2000, Sénégal bokk ci li ñuy wax les pays pauvres. Donc ñun dañoo nekk réew mi nga xam ne dañuy avancer à reculons, te loolu du man maa ko wax, c'est les faits qui le prouvent, c'est l'histoire qui le prouve, c'est lii nga xam ne moom la ñuy nattee comme réew mu àdduna moo koy prouver. Léegi nag xam ngeen de 1960 à 2000 ay politique la ñu wax, mooy maanaam ay njiiti réew yi nga xam ne c'est des grands politiques, maanaam ay ENAM lañ génne wala ay école d'administration yu gën a mag Sénégal lañ génnee, mooy Senghor, muy Abdou Diouf, muy Abdoulaye Wade, muy Macky Sall. Ñoom ñëpp nee nañ ci administration Sénégal wala dañoo nekk des hommes du système, mooy maanaam système ba leen mooñ. Léegi nag li tax ba Jean Paul Dias yëkkati kàddu yi ni mel ne Diomaye mënul doon président ci réewum Sénégal ndaxte mësul nekk chef de service. Xam ngeen tey Sénégal bu amee tardement bi nga xam ne moo tax ba ndaw yëpp jóg fippu di jël engagé wu politiquement, bokk na ci échec politique yi nga xam ne moom lañ amal seen nit yi nga xam ne dañoo ne ñoom ay politiciens pur sang lañ, mooy maanaam ay politiciens mbete mbete lañ. Léegi nag tey dinaa indi ay firnde ne ci àdduna bi am na ay nit yi nga xam ne ñoom nekkuñu, jaaruñu ENAM, jaaruñu ci école d'administration, jaaruñu ci lépp li nga xam ne diplomatie loolu ñoom it seen tey gouverne nañ réew. Kii di Volodymyr Zelensky nekk njiitu Ukraine, comédien bu mag la woon ci réewum Ukraine, waaye kooku tey moom mooy jàmmarloog le président le plus craint au monde di Vladimir Poutine bi nga xam ne yàgguloon dara ne woon ne président yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi doon ko tëkku. Te tey Volodymyr Zelensky le comédien, tey kenn waxatul ne comédien la, amatul benn produit bi nga xam ne mooy ne ba comédien lu jógee nekk chef de guerre di administrer dëkk, mooy maanaam dafa jot nguur gi ci benn contexte bi nga xam ne contexte bu difficile la. Réew mi nga xam ne puissance nucléaire la song ko, te boobu ba léegi mbir yi dafa témboo, mooy maanaam askanam mu ngi résister ak moom. Loolu benn exemple bu ma lay jox. Kii di George Weah nekkoon njiitum Libéria, footballeur la. Donald Trump président nekkul li nga xam ne dañ koy jàngal benn jiitum réew. Man mii di Léon Balthazar le caméléon mun naa doon jiitum réew. Su ma koy wax nag ñi dañuy ree, mais cay feeyu ree laa koy tax, ndaxte Kouthia bii nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal di retaanloo askan bu bëree bëri bëri, nekk humoriste yi gën a siiw ci réewum Sénégal, kooku su mënee dugg dans la tête d'un homme politique ba di ko parodier ba ñëpp di ree, kon kooku noonu tey mënoon na yor Sénégal. Bu ñu nañ bàyyi di def créer ay mythes yi nga xam ne non, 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 politicien kese moo mën a yor ab réew. Politiciens yi war nañ seen limite, mooy maanaam ñoom bu ñu commencé indépendance ba léegi juraluñ dara askanu Sénégal lu baax, lu dul corruption, lu dul détournement de deniers publics, lu dul népotisme, lu dul clientélisme, lépp li nga xam ne xeetu li nga xam ne moom la gën a yées, moom la occidentaux yi bon, moom moo am Afrique ba léegi. Mooy maanaam Fexe nooy détourner pouvoir bi, fexe nooy ngoyee ci pouvoir bi, fexe nooy éliminer say adversaires. Loolu mooy école. Loolu la ñuy jàngale ENAM, loolu la ñuy jàngale ci école de xam d'administration, loolu la ñuy jàngale ci diplomatie. Donc tey bu ñu kenn créel ne ay mythe naa du genre que ne un président de la République doit sortir du sérail, parce que wax nañ ne tax na ci lu ñu toxal Séné, lu ñu toxal élection yi, bokk na ci lu Diomaye gën te kenn séntuñ ko. Te xam ngeen ne Diomaye ñu ngi koy estro mooy maanaam ñu ngi koy clash ci mbir yu bëree bëri. Ñu ngi wax ne salafiste la, ñu ngi wax ne intégriste la, ñu ngi wax ne la moom moo gën a dangereux sax Ousmane Sonko, ndaxte ñu ngi wax ne moom ci xeet bu mu bokk, parce que ñi koy wax ce ne sont pas n'importe qui, c'est des gens yi nga xam ne c'est des gens du système, c'est des gens yi nga xam ne ils ont droit au chapitre. Ñoom ñooy yëkkati kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi ni mel pour faire peur à la société sénégalaise, mooy tiital askan bi, fexe ba maanaam di créer ay situations yi nga xam ne te il n'en est absolument rien. Ousmane Sonko amoon na ay jamono ay soxlam la ñu doon attaqué ne soxlam dañuy muur ci société bi nga xam ne c'est une société musulmane. Ñu xam ñun, waxuma la sax bu ma génnee diine bi sax, mais ñun suñu yaay dañoo tàmm di musóoru, dañoo tàmm du kolu. Tey photo yi ngeen gis mooy photo kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak njabootam. Loolu nekkoon na fi jafe-jafe ci réew mi nga xam ne da ngay gis ci kër yi nga xam ne da nga fay gis ab ibaadu bi nga xam ne day dëkk ak ab murit, dëkk ak ab laayeen, dëkk ak keneen ak keneen. Nga gis famille yi nga xam ne ñii ay catholique lañ, ñii ay musulman lañ. Tey ku nekk di def say activité te ni mu waree, te kenn mësul gàllankoor benn confrérie religieuse wala benn groupe religieux, kenn mësu koo gàllankoor ci réew mi. Fii da ngay gis ay jigéen ñi nga xam ne burka la ñuy sol comme ni ñu koy solo Afghanistan, di yëkki tataay, di dox seen soxla, te amul kenn ku leen di clash, amul kenn ku leen di wax lan moo tax ngeen sol nii. Ngeen di gis ñuy gis jigéen bu muuru di ànd ak ku yore greffage, te loolu mësul nekk li nga xam ne déranger na société sénégalaise, parce que la société sénégalaise, c'est une société tolérante, mooy maanaam moom nangul na ku nekk la nga doon. Église yi ñu ngi def seen i activité, tarixa yi ñu ngi def seen activité, te kenn mësul dégg ay heure. Ñu bëgg a jël ay mbir yi nga xam ne mësul am ci réew mi, ñu koy instrumentaliser, di wax ne ab politicien réew kii ku jaarul ci système politique bi war a doon njiitum réew. Ba loolu tax na bokk na ci prétexte yi nga xam ne tax na ñu éliminer élection yi. Diomaye Faye nag am na benn maanaam presse bi nga xam ne dafa génnee photo jabaram, te kon moom bu fekkee ne kooku mooy jabaram, yor naa photo bi mais du ma ko teg, comme que man wóoruma presse sénégalaise te gisuma benn photo officielle bi wane ne kii mooy officiel u jabaru Diomaye Faye, mu nekk benn drianke bi nga xam ne greffage la takk. Kon Diomaye Faye moo nar a nekk le premier salafiste au monde bi nga xam ne soxnaam du muuru, day teg ay greffage. Te lu ñu xam ci salafisme ak intégrisme, ñoonu seen jabar dañuy muuru intégralement, mooy lu ñuy wax le voile intégral. Kon mu mel ni tey am na benn manipulation, am na benn campagne de démagogie, am na benn campagne de calomnie, am na benn campagne de manipulation extraordinaire bi nga xam ne ñu ngi koy def ci askan bi, pour rien que ne lii nga xam ne mooy sàkkuteefu ndaw yi, mooy maanaam changer système bi, indi lu bees, loolu bañ a am. Léegi nag xam ngeen ne njiitu réew mi, à chaque fois mu woote dialogue, dina fexe ba yàq élan bi nga xam ne dem ci opposition bi, ndaxte dialogue bi nga xam ne woote woon na ko, dialogue boobu moo tasoon Yewwi Askan bi, ca la kii nga xam ne mooy Khalifa Sall, ñoom Barthélémy Dias génne woon ci fii nga xam ne mooy Yewwi Askan bi. Dialogue bii nga xam ne aussi wootewaat na ko suba lundi 26 ci fii nga xam ne mooy centre de conférence de Diamniadio. Déjà am na ay nit yi may dégg ne bokk nañ ci Pastef, ñuy wax Imam Dramé ne moom dina dem ci Pastef yi envers lii nga xam ne moom la doomu daara yi décidé te mu bokk ca. Mooy li may wax, parce que le génie politique de l'homme mooy maanaam lépp li nga xam ne maanaam cohésion la, wala lépp li nga xam ne entente la, dina fexe ba fissurer ko, dina fexe ba facturer ko. Ndaxte tey ñoom Cheikh Bara Dolly bii nga xam ne nee nañ ñoom ñooy les candidats recalés de l'élection présidentielle, ñoom dañ dem sa dialogue ba. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy sièges yi nga xam ne ñoom ñoo war dem ci élection yi, ñoom def nañ seen pacte ba def seen vote virtuel bi war ne ñoom dañoo bëgg élection. Donc nañ bàyyi di wax ne ku nekkul homme politique mënoo yor réew. Amul benn école ci àdduna bi ba ñuy tàggatee njiitum réew. Là c'est des conneries. Mooy maanaam amul kenn ki nga xam ne dañ laa jàng nan la ñuy yoree réew. Te n'importe qui, l'histoire a montré que ne du ay politique pure et dure, ay footballeur yor nañ réew, ay comédiens yor nañ réew, ay acteurs de cinéma yor nañ réew, ay syndicalistes yor nañ réew. Amul kenn yorum réew. Nit la bi nga xam ne gars yi dañuy yaakaar ne lu extraordinaire. Nee naa man mii Léon Baltasar mën naa yor réewum Sénégal, ndaxte bi ma nekkee ndaw ba léegi maa ngi observer les hommes politiques, di xool nekk ci réew mi, di réew ci réew mi, xam lan mooy situation politique réew mi, di ci àddu, di ci wax, di ci ay vidéo. Donc tey buñ ñu gëmloo ne la fonction du président de la République, c'est une sacralité, ba ñeen di wax ne l'homme providence bu doonul diw réew mi day tas, réew mi day takk.
Dara du tàkk ci réew mi, dara du yàqu fii. Kouthia Samba Sine mun na yor réewum Sénégal. Lii laa leen bëggoon indil si actualité politique nationale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal demain semaine jàmm ak salaam.